Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi dawi radwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu ñëwaat ci sunu dars mustalahul xadis. Xam ngeen ñi ngi woon ci al marfon, al xadisul marfon, waaye ñi ngi woon ci mujj gi nag. Kon tey sunu bind fii la war a tàmbalee. Wa huwa an taabii mursalan urif wa fi min sunnati naqlun muxtalif. Mu ne wa huwa moom lan? Moom baat yooyu nga xam ne moom la waxoon ci bind wi sës ci bind wi, maanaam bayit wi sës ci bayit wii nii, baat yim ci waxoon ne buñ ko waxee ci xadis te ab saxaabi wax ko, xadis boobu marfon lañ koy jàppee. Mu ne baat yooyu waxu moom xani taabiin, bu fekkee dafa jóge ci ab taabiin mursal, mbirum muy mursal urif xameef na ko. Baat yooyu kon muy baatub yablux bihi boobu, wala rafaal xadis, wala riwaaya bi Abi Hurayra indi woon ci xadisam boobu, wala baatub yan mi yi, dégg nga baat yooyu bu fekkee ne nee na ab taabiin moo ko wax, nee na kon loolu mursal ma mursal lay tudd. Mursal lañ ko jàng ci kanam insha allah, mooy xadis boo xam ne sanad bi dañ cee asaf ab saxaabi. Kon lu mel ne loo xam ne ci magi taabiin yi ñoo ko wax, ku mel ne Saïd ibn Musayyib moo ko wax askan ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala Qays Ibnu Abi Xaasim, wala ñu mel noonu. Su fekkee dañoo wax dara in ci baat yee baatub yablux bihi wala rafaal xadis wala riwaaya wala yan mi, kon nee na xadis boobu moom xam ngeen ne xadis mursal la, mooy am na ab saxaabi bu ñu asaf ci diggante bi. Wa fii mina sunnati, nekk na ci baatub mina sunnati naqlun ak tuxal muxtalif gu aji wuute. Nee na bu fekkee ne nag ab taabixi daa wax baatub mina sunnati kaza, mina sunnati bokk na sunnam kaza nangam, xam waxoon na loolu bu fekkee ne ab saxaabi moo ko wax, loolu waxoon na la marfon lañ koy jàpp. Waaye bu fekkee ne nag ab taabixi moo ko wax, nee nekk na ca naqlun ak tuxal muxtalif gu aji wuute, mooy borom xam wuute nañ ci ndax loolu marfon lañ koy jàppee, ndax jàpp na rek loolu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge, wala boog mawquuf lañ koy jàppe, ndax jàpp ne loolu sunna boobu muy wax sunna xulafaa raashidun yi la, wala boog muy sunnatul balad, muy sunna dëkk bi mu dëkk. Loolu wuute nañ ci. Lu mel ne xadiisu Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utba bi mu wax ne as-sunnatu takbirul imaami yawmal fitri wa yawmal adha xiina yajlis ala minbari qabla al xutbati tisan takbiraat. Mu ne la lii sunna daal mooy imaam bi kabar juróom-ñaari kabar ci bisub kor rek bisub tabaski yépp, saa su demee ba toog ci kaw minbar bi bala moo xutba mu kabar juróom-ñaari kabar. Loolu xadis boobu Bayhaqi yi indi na ko ci sunanam. Kon xadis boobu ab taabi moo wax as sunnatu nangam, bokkoon na ci sunna nangam. Kon loolu dañuy am na borom xam ne jee wuute ndax sunnatu boobu mu wax sunna su jugante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la nga xam ne marfon la, wala boog ci saxaaba yi rek la ko la jóge nga xam ne mawquuf la, loolu wut nañ ci. Wa ma ata an saahibin mimma muni fiihi majaalu rahyi indahum rufi. Mu ne wama loo xam ne ata dikk na an saahibin jóge ci ab saxaaba mimma ci loo xam ne mu ne tareef na fii ci moom majaalu rahyi wandeelu xalaat ba, rufi yëkkateef na ko indahum fa ñoom, wala indahum fa ñoom borom xam ya rufi yëkkateef na ko. Nee na lépp loo xam ne daa dikk tukkee ci ab saxaabi yi te muy loo xam ne am xel dong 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 mënu koo àtte, am xel dong mënu koo àtte, ijtihaad it mënu caa àgg. Nee na loolu ba tey dañuy jàpp ne marfon la, dañuy jàpp ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jógee, donte tudd ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax. Loolu mooy lan? Mooy lu mel ne xadiisu Abdullah ibn Mas'ud bi mu wax ne man ataa kaahinan aw arrafan fa sa'alahu fa saddaqahu faqad kafara bima anzala ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ku dikkee ab gisaanekat, kaahin mooy koo xam ne day xibaar ci lu ñëwagut, wala arraf mooy koo xam ne day xibaar ci lu jàlloon. Nee na ku dikkee kenn ci ñaar ñooñu laaj ko dara mu wax la ko, nga dëggal ko, nga gëm ko, weddi nga la ñuy wàcce woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga takfiir googu mu wax foofu, loolu moom am xel mënu ci àgg. Takfiir moom maanaam mënee su koo def nit te amul foo ko sukkandiku.
Kon ginnaaw ab saxaabi moo ko wax nag, dañuy jàpp ne kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko déggee, ci moom la jógee, moo tax mu wax ko. Waaw, ndax loolu moom takfir moom am xel mu kese mënu ko wax, faaw nga am foo ko sukkandikoo, sukkandikuwaay bu wér. Kon loolu dañuy jàpp ne xadis boobu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jëlee. Donte jëmee xadis boobu nag am na beneen riwaaya ci yeneen tariq yoo xam ne moom marfon la ca bu wér wér. Su ko defee nag saxaabi boobu nag ñuy wax ne boo waxee loo xam ne am xel mënu caa àgg, dañuy jàpp ne loolu marfon la, yonent bi sallam la jóge, na fekk muy ab saxaabi boo xam ne du faral di tuxale ci israiliyaat yi, muy téere ahlu kitaab yi. Waaye bu dee ku mel noonu, lu mel ne Abdullah Ibnu Salaam nga xam ne moom dafa mokkaloon lu bari ci israiliyaat yi, téere ahlu kitaab yi, wala ku mel ne Abdullah Ibnu Umar Ibnu As nga xam ne moom bi fatxoo Yarmuk dafa fekk ay téere yoo xam ne téere ahlu kitaab yi, mu mujj nag daan tuxale ci téere ahlu kitaab yooyu, nga xam ne daa mujj saxaabam yi àndoon ak moom daan ko wax ne dañu nettali xadis yu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye bu ñu nettaleeti te ci téere yi ahlul kitaab yooyu. Kon bu fekkee ne nag saxaabi bu mel noonu la, nga xam ne moom daa xam lu bari ci israiliyaat yi, kon bu waxee loo xam ne gëstu nañu waaye gisuñ fu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, te muy loo xam ne am xel mënu ko àtte, kon bu baax desul wax ne marfon la, ndax mën naa mu jële ko ci israiliyaat yi. Waaye nag bu dee koo xam ne nag du kooku, kon sart boobu lañu sart, waaye bu fekkee amu ci nag kon loolu marfon lañ koy jàppe. Léegi kon mu ñëw ci al musnad ak al muttasil. Ci xadis yooyu la bëgg a ñëw mooy lan. Su ko defee al musnad mooy lu ñu wéer, kon maf'ulun bihi la. Moom lañ jàngale mooy lan, mu ne dur raf'i aw dul wasli ani mutlaqa wal ba'du lir raf'i ma'al waslin taqa. Mu ne dur raf'i lépp loo xam ne dañ koo raf'u askan nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñuy tuddee musnad. Loolu waxi Ibnu Abdul Barra, moom dane musnad mooy lépp lu ñu askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam sanad ba jokkaloo na ba àgg ci moom, lu mel ne Malik jële ci Naafi, mu jële ci Ibnu Umar, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog sanad ba jokkaloowut, xam ne munqati la, lu mel ne Malik mu jële ci Sufyaan Suhri, mu jële ci Ibnu Abbas, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Sufyaan Suhri moomu xam na ne déggewut ci Ibnu Abbas. Kon loolu la ñuy tuddee musnad, moom loolu la wax Ibnu Abdul Barr, nga xam ne bu dee ci wax jooju musnad kon moom marfon ñooy yam rek, mooy lépp lu ñu askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam sanad ba jokkaloo na ba àgg ci moom wala jokkaloowut. Aw loolu mooy benn wax bi, ndax ñetti wax da ci am. Aw dul wasli, wala boog muy loo xam ne dafa jokkaloo, comme lu mel ne alxatibul Baghdadi moom dafa wax ne musnad mooy lépp loo xam ne sanad bi jokkaloo na, dégg nga, tàmbalee ci ki ko solo ba ca maanaam kam jóge. Te loolu moom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ gis mu ëppee ci luñ tuxale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ gis lu ci ëpp en général ki ko tuxale man koo ittisaal ba mu àgg ci moom. Waaye musnad daal nee na mooy loolu, mooy lépp loo xam ne sanad bi dafa jokkaloo ba àgg ca ka wax ci jóge, moo xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ab saxaabi. Kon loolu la tudde moom musnad. Moo tax ma ne axana li ma jullu mutlaxaa comme mën a doon mutlaxaa googu itlaax googu day dellu ci seen ñaari waxe ñoom ñëpp. Mooy bu dee ci Ibn Abdul Barr mi wax ne musnad mooy marfon, mooy lu ñu askan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon foofu mutlaxaa la wax, mooy moo xam sanad ba jokkaloo na wala jokkaloowut. Bu dee ci alxatibul Baghdadi mi wax ne musnad mooy loo xam ne sanad bi dafa jokkaloo ba àgg ci ko ko wax, moom itam mutlaxaa la wax, mooy moo xam kam jógee, dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, nga xam ne maanaam marfon la, wala boog ab saxaabi la nga xam ne moo xoolal lu ñu ci mën a doon daal, moom dane musnad mooy loo xam ne sanad bi dafa jokkaloo. Léegi loolu mooy ñaari waxe. Wal ba'du lenn la nag, lenn ci borom xam ne nag li rafin dañ ne mooy loo xam ne marfon la, maxal wasli ànd ak jokkaloog sanad ba intaqa tànn na ko. Su ko defee ku mel ne xaakim nag moom, te loolu yi loolu Ibnu Hajar tànn, dafa wax ne maanaam musnad bu ñu ko dee wax mooy bépp xadis boo xam ne marfon la, nga xam ne dañ ko askan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi tamit sanad bi jokkaloo ba àgg ci moom, nga xam ne kenn rotu fi, loolu la ñuy tudde musnad. Loolu wax jooju moom la xaakim wax, ku mel ne Ibnu Hajar it moom wax jooju la tànn, ne musnad daal mooy bépp xadis boo xam ne dañ ko askan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne marfon la, ba noppi nag sanad bi jokkaloo ba àgg ci moom, nga xam ne dara daggu fi. Waaye wax nañ ne nag wax ju njëkk ji mooy ji gën a lëng, kon loolu mooy musnad. Al muttasil, ñëw ci muttasil mooy lan?
Mu ne muttasilu sanadi yusma muttasil wa huwa bi waqfin aw bi rafin yaxtafil. Mu ne muttasilu sanadi aji jokkaloob sanad yusma des na ko tudde muttasil muttasil. Kon muttasil wax nañ ne mooy bépp xadis boo xam ne sanad bi dafa jokkaloo ba àgg ci kenn ko solo wala ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne maanaam diggante bi moom sart yi benn xëttu yi, sanad bi jokkaloo na ba àgg ci kañ ko solo, loolu la ñuy tudde muttasil. Su ko defee nag moo xam nag ki nga ko solo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ci moom la jóge wala boog ab saxaabi la, lu ñu ci mën a doon rek sanad bi bu jokkaloo loolu la ñuy tudde muttasil. Moo tax mu ne waxoo moom bi waqfin moo xam mawquuf la nga xam ne ci ab saxaabi la jóge, aw bi rafin wala marfon la nga xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge, yaxtafil dana làmboo ñaar yooyu yëpp. Kon ñi nga xam ne ñooy maanaam taarif muttasil dañoo wax ne mooy bépp xadis boo xam ne sanad bi dafa jokkaloo ba àgg ci ka ko wax, moo xam nag mawquuf la nga xam ne ci ab saxaabi la jóge wala boog marfon la nga xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jóge, nga xam ne ñaar yooyu yëpp kon da koy làmboo. Moo tax mu indi baatu bi yaxtafil, mooy day làmboo ñaar yooyu yëpp. Kon loolu la ñuy tuddee muttasil. Su ko defee nag foofu nag bu fekkee ne nag maanaam waxi taabi'i la léegi ba noppi sanad bi jokkaloo, kon kenn du ko tuddee muttasil. Ab taabi'i bu fekkee dafa wax dara waaye sanad bi jokkaloo na ba àgg, loolu kenn du ko tuddee muttasil. Kon muttasil mooy loo xam sanad bi dafa jokkaloo te ab saxaabi wax ko wala mu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye bu fekkee ab taabi'i la donte sanad bi jokkaloo na kenn du ko tuddee muttasil. Loolu ne dañ koo taqyid, dañ koo tënk. Dañ ko tënkee moom kon lu mel ne ñu ne haza muttasilun ila Sa'id ibn Musayyib, wala ñu ne haza muttasil ila Malik radiyallahu anhum, nga xam dañu lii sanad bi ittisaal na ba àgg ci diw te kooku di ab taabi'i, muñ ko taqyidee moom bu waa mën na ko tuddee muttasil. Waaye bu fekkee ne taxyiduñ ko kon doon tamu jógee ci ab taabi'i kenn du ko tuddee muttasil. Kon muttasil daal ci gàttal mooy lépp loo xam ne sanad bi dafa jokkaloo ba àgg ci ko ko solo, moo xam ab saxaabi la nga xam ne mawquuf la wala ab yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne marfon la, loolu la ñu tuddee muttasil. Su ko defee ñu ñëw ci baatub al mawquuf. Kon lan mooy alxadiisul mawquuf? Mawquuf lan lay jàngale fii. Al mawquuf baat boobu mën naa jóge ci wafaqahu waqfan ay xabisahu, wala waqafahu wuqufan ay alqiyaam. Su ko defee al mawquuf buñ ko dee maanaam taarif istilaahan mooy lu ñu askanale ab saxaabi, moo xam wax la wala jëf, la ñuy tudde mawquuf. Lépp lu ñu askanale ab saxaabi ci wax wala jëf la ñuy tudde mawquuf. Su ko defee taqrir nag mbokku ci moom, ndax taqrir moom maanaam deesu ko tasawur ci ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp loo xam ne daal ab saxaabi da koo wax wala mu jëf ko la ñuy tuddee mawquuf. Moom lay jàngale fii mu ne wa sàmmi daa waslin wa qatxin qusira bi saaxibil mawquufa qul wal asara. Mu ne wa sàmmi na nga tudde daa waslin boroomuk jokk, wa qatxin ak boroomuk dog, qusira ko xam ne gàttañ loof na ko wala qusira tënkeef na ko bi saaxibi ci ab saxaabi al mawquufa mawquuf. Mu ne na nga tudde lépp loo xam ne sanad bi dafa jokkaloo wala jokkaloowul, nga xam ne dafa dagg te ñu tënk ko ci ab saxaabi, nee loolu na nga koy tudde mawquuf. Li mu bëgg a wax mooy mawquuf mooy lépp loo xam ne ci ab saxaabi la jóge, moo xam nag sanad bi jokkaloo na ba àgg ci moom wala boog jokkaloowul ba àgg ci moom, moo xam loola wax la wala jëf la, kon loolu ñu tuddee mawquuf. Xul waxal wala asara ak asar. Asar tamit ba tey am na ñu koy tuddee maanaam ba tey mawquuf, nga xam ne am na ñoo xam ne bu ñu nee asar rek mawquuf la ñu jublu. Su ko defee kon nee na lépp loo xam ne dañ ko askanale ab saxaabi rek, moo xam wax la wala jëf, moo xam sanad bi jokkaloo na wala jokkaloowul, loolu la ñu tuddee mawquuf. Asarit ba tey des na ko tuddee mawquuf, donte nag jàlloon na dégg nga ci maanaam asar ñu koy tudde marfon, waaye loolu mutaxaddimiin yi ñoo ko doon def nee nañ, waaye mutaaxiriin yi moom maanaam asar maanaam xabar lañ koy tuddee. Su ko defee nag kon lépp luñ askanale ab saxaabi ci wax wala ci jëf, moo xam sanad ba jokkaloo wala jokkaloowul, loolu lañ tuddee mawquuf. Waaye nag ànd ak nag dégg nga muy loo xam ne am xel mën na caa wëndeelu nag, na fekk loolu ñuy askanale saxaabi bi muy loo xam ne am xel mën na koo àtte.
Ba tey loolu dañ ko ciy tënk. Waaye bu fekkee ne am xel mënu koo àtte ba tey, kon dañuy jàpp ne marfon lañ koy jàppe, comme na waxee woon fële, ndax ab saxaabi moom bu waxee dara loo xam ne am xel mënu koo àtte, donte ci moom la jógee, kon bu moom àtteb marfon la yor, dañuy jàpp ne ci yonent bi la jógee, ndax dégg nga ginnaaw mënut a ñàkk sukkandiku waayu ab saxaabi yi du nekk ci kuréel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon sart boobu la ñuy sart. Kon loolu lañ tudde mawquuf. Mawquuf kon mooy loo xam ne ab saxaabi yi ci moom la jógee, nga xam ne moo ko wax, moo xam wax la wala jëf, moo xam sanad bi jokkaloo na wala jokkaloowul. Moo tax mu ne wasam bi na nga tudde daa waslin boroom ak jokk, mooy boo xam ne sanad bi daa jokkaloo, waqatin wala boroom ak dog, mooy boo xam ne sanad bi daa dog. Xusiraa ko xam tënkeef na ko bi saxaab ci ab saxaabi yi, da nga ko tudde am mawquufa mawquuf. Xul waxal wala asara wala nga tudde ko asar. Wa in taqif bi gayrihi kattaabii fa saafilan fa qayyidil waqfa temps. Mu ne wa in taqif, bu fekkee dana taxaw nag bi gayrihi ci ku dul ab saxaabi yi, kattaabii lu mel ne ab taabii, fa saafilan topp lu ko gën a suufe muy taabii taabii, fa qayyidi kon na nga tënk al waqfa mawquf ba temps yi na nga wattu temps yi, kon da nga wattu istilaax bi, maanaam ni ñu koy taarife mooy bu fekkee ne léegi maanaam li ñu wax jógewul ci ab saxaabi yi waaye ci ab taabiin la jóge, da nga koo waqfu ci ab taabiin, comme lu mel ne Saxiib ibnul Musayyib waxat ji ci moom la jógee, wala Xays Ibnu Abi Xaasim, wala kon ku mel ne Alxasanul Basri, ñu mel noonu, wala ñi leen gën a suufe comme lu mel ne Imaam Malik nga xam taabiin taabiin la, wala Lays Ibnu Saad nga xam taabiin taabiin la, wala Sufyaanu Sufri, Sufyaanu Suuri. Kon bu fekkee ne maanaam hadis bi ci ñooñu la jógee, maanaam mawquuf la boo xam ne ci ala taabiin la wala lu gën a suufe taabiin taabiin taabiin, kon nee na mawquuf bu na nga ko taqyid, na nga wax ne mawquufun ala diw, loolu ngay wax. Comme lu mel ne bu fekkee ne ci Saxiid ibn Musayyib la jógee, nga ne mawquufun ala Saxiid ibn Musayyib, xam turu koo kon na nga koy tudd. Kon bu baax nee na ba tey nee na mu istilaax ba tey dana mat. Kon mawquuf daal bu fekkee ne dañ ko itlaax noonu rek, kon ab saxaabi la ñuy jàpp ne ci moom la jógee. Waaye bu fekkee ne nag jógee ab saxaabi moom doo ko itlaax, faaw nga taqyid ko, faaw nga tënk ko ci kam jóge. Moo tax ma ne wen taxif neem da nga maanaam da nga ko taxawal bi xëyri yi ci kudul ab saxaabi ka taabixi lu mel ne ab taabixi fa saafi leen topp lu ko gën a suufe, fa xëy dina nga tënk ala waqfa mawquf ba temps yi kon da nga wattu. Mooy bu fekkee ne kon wax ji askanulowul ci ab saxaabi waaye ab taabixi la, kon nee na mawquf bu faaw nga tënk ko ci saxaabi ba ci taabixi ba nga xam ne ci la jóge. Kon suñu bind mën nañ ko yemale foofu insha allah beneen yoon. Hakasa wa sallallahu wa sallam ala sayidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah wa ummatihi wa sallama taslima.